Teewee li nga xam ne moo di bés bi, waaye itam dégg ngeen le message bi mu ba di faire passer ne daanaka lu tolloog 40 bus fas yéene nañu bàyyeekoo foofee ca Ziguinchor uniquement ngir daal di ñëw teewee li nga xam ne moo di terra meeting bi ñu woote fii ci stade Léopold Sédar Senghor ci samedi 8 fan ci weeru novembre bi ñu dëgmal, ginnaaw appel bi nga xam te ne kii di le président du parti Pastef Ousmane Sonko daal dina ko def. Ba tey dañuy woy di àndandoo ak yéen jël yeneen i réaction yoo xam te ne ñu daal di toog ak jamono ji Saa Wolof, comme ni ngeen ko gisee, comme ni ngeen ko ràññee saa su ne itam ci li nga xam ne ci à travers les petits écrans, ñu war a daal di taataan la nga xam ne di gis-gisam. Saa ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ahmadou, maa ngi lay ziar.
Fas yéene daal di weccoog yow tuuti ci ay kàddu.
Bismillah.
Xam naa ne mbir mi xaw na xat, que ça soit ci yow, que ça soit ci ñun, waaye jàngat li tey li nga gis ci engouement par rapport ak fan yi nga xam te ne daanaka depuis le début de la semaine gis nañ ne waxtu wi fii nii lay mel wala lu ko raw, te bés bi yegg seegul. Bés boobu la ko woote ak xëy na la ko wundu, noo ko jàngatee ak engouement bi nga xam ne moom?
Waaw, njëkk a jaajëfal sénégalais yi seenu mbaax ci xam liñ bëgg ak xam ki gën ci ñoom. Parce que saa yoo gisee lu mel nii sénégalais di ko defal doomam rek, xamal ne kooku amal na ko njariñ. Boo xoolee suñ sëriñ su baax si, seen bés yi ngay gis ñu leen koy defal, parce que fiñ teg askan wi la, liñ liggéeyal askan wi la, fàtte seen bopp. Loolu nag liggéey boobu ba léegi mi ngi fi. Saa yu demaatee ba 2100, 2200, 2240 ou fu mu nekk, saa yu amee doomu Sénégal boo xam ne fàtte na boppam, jiital intérêt général comme ni ko Ousmane Sonko defee, askan wi dalay delloo njukkal.
D'accord.
Te loolu waxoon na ko, mooy bi waa ji taxawee di woote dialogue te naan ko gedd sa yaay ay am na lu ko waa ji tontu woon. Askan wey sama ndey. Askan woowu nag bi mu xamee doomam jooju ba nëga ni bawu ko. Moo tax wax ji li Youssou Ndour wax rek, bis du ñàkk. Bis du tuuti borom lay tollal, waaye du bis du ñàkk. Yàlla fay ko ngoram ak mbaax gi nga xam ne moom la ji askan wi. Mooy fàtte boppam. Loolu moom moo ci nekk. Liggéey def te Yàlla tax. Lu la ci mën a fekk muy loolu, parce que nit bu comprendre ne Yàlla daf ñu wàcce ci suuf pour ñu jaamu ko, pour ñu defar suuf si. Soo ñëwee gis kuy yàq, loolu daf la war a soññ nga taxaw gàntal ko. Bi mu ko defee nag am na ay sénégalais yu ko ci fekk. Man dama naan sens bi ñu am ci Ousmane Sonko. Du ma wax Ousmane Sonko sens bi mu am. Ñun waa Sénégal sens bi ñu am ci Ousmane Sonko mooy Ousmane inde bee ko suus. Su ma naan inde bee ko suus mooy li ko comprendre ci ay kemam, maanaam ñi bokk ak moom génération, ñi ko comprendre lu ñu toll bu comprendre, bu teeloon a comprendre Ablaye Wade, Sénégal jóge na fii. Bu ñu comprendre woon Cheikh Anta, waxatuñ ko. Su ñu comprendre woon Mamadou Dia, waxatuñ ko.
Ok.
Loolu kon da ngay gis ne am na ci loo xam ne lu mel ni suñ sëriñ su baax ci mën naa jël ku mel ni Seexul Xadim, mais boo xoolee doxinu Ousmane Sonko. Mais sëñ bi bi mu ñëwee projet de société la amoon. En dehors de daara jeeg jàngale mi, parce que daf ne ku fi jàng rek andi woon mën ngaa yewi ko. Kooku lan moo taxaat te boobu dafa tombeek 1886 Lat Joor daanu. Biñ daanelee Lat Joor ba yaakaar ne maanaam système bi pare naa warax Sénégal, dañu geesu gis beneen résistance, beneen Lat Joor.
D'accord.
Plus religieux quoi, koo xam ne beneen Lat Joor boo xam ne la preuve sax mooy ñi toppoon Lat Joor ñëpp dañu dem ànd ji ak moom. Ñooñu mu tarbiye leen, doxal non violence.
D'accord.
Mais ci tubaab bi da ngay gis ne li sëñ bi doon def yëpp, xoolal pôle yi nga gis ñu def huit pôles, mais même scénario la sëñ bi defoon ay huit ay pôle.
Agropole.
Ay agropole yi comme ni ñu ko defee nii. Noonu la sëñ bi defoon, fu nekk mu sanc fa dëkk. Pare pour jàngal nit ñi li ñuy wax souverainisme. Looloo tax ñu dal ci kawam ba muy wàcc liggéey mi ngi ci loxo, parce que ba bi muy wàcc liggéey mi ngi wàcc liggéey ci ag ci résidence doyen, mi ngi wàcc ci résidence, mi ngi wàcc ci résidence surveillée. Mais loolu kon lan nga ciy gis? Léegi nag loolu ñu tegoon foofu, da nga gisaat ku mel ne Ousmane Sonko, loolu la ñëwaat waxaat souveraineté Pastef.
D'accord.
Ci tubaab lañ ko tënk, mais dafa wuyoo baatu wolof bi ñuy wax Pastef, Pastef ci mbir yi. Léegi nag loolu moo tax ñu koy topp. Bi ngay demaatee ba soppi li nga soppi, mais système bi continué waat di def liggéeyam.
D'accord.
Léegi nag moo tax bisu ginnaaw suba bi, bu kenn yaakaar mitin la rek. Li may ñaan nit ñi mooy patience, xel mu dal. Boo ñëwoon tey ak loo doon doon kilifa laa wax de, fa nga war a yem. Man de bu ma sañoon, man Saa Wolof, bu ma ñëwee nag moom dinaa gën a jéem a jege wala ne, waaye bu ma sañoon bu ma ñëwee du ma am fu ma taxaw, fële laay taxaw yi. Parce que bu kenn jàpp ne suba da ginnaaw suba da ngaa war a nekk téléspectateur.
Déedéet.
Acteur.
Acteur, ñëpp acteur lañ ci. Ba gone gii nga xam ne soo ba léegi mi ngi fekk pour ñëw ci kii bi, gone gi nga xam ne nii la. Kooku acteur la ci mbir mi. Maanaam na nga jegee podium bi wala ni nga jegee Ousmane Sonko amu ci solo. Bu dara nii naawee la muy jël. Ñu xam ne fii fees na dell. Ba siit ba dem feneen ak feneen. Message boobu la Afrique, waxuma Sénégal de, la Afrique di jox Europe. Xam nga ku ñëw wëri fépp, dem Siin, dem Turquie, waaye avant loolu nga dem Sierra Leone. Pare benn aciérie boo xam ne fii nga koy def Sénégal. Feeru Sénégal bi sax dañ koy mbakkar fegu teg nee di utiliser suñu gaz, suñu énergie la ñuy utiliser di xelli xeelu Sierra Leone, feeru Sierra Leone bi. Mu leen di jariñ, di ñu jariñ. Waaye loolu la ñuy xellee bauxite gu Guinée bi. Mu leen di jariñ, di ñu jariñ. Suñ la waxee na la Guinée mooy fournisseur Émirats arabes unis te du ñu jënd bauxite bi lu ko jar. Dem 10 000 kilomètres. Maroc mi ko soxla di ko soxlawaat, nga xam ne aluminium la soxla, nga defaat 2000 kilomètres ravitailler Maroc. Lan moo tax kon Sénégal ak Guinée mënuñoo joxante loxo, transformer suñu bauxite, di ko mën a jaay Maroc mi ko soxla ak keneen ak keneen ak keneen?
D'accord.
Kon loolu mooy souveraineté.
D'accord.
Suñu agenda loolu la. Léegi nag, waa ji ñëw na, xam na fi mu war a teg réew mi, waxoon na ko. Ba ñu jox ko réew mi. Biñ koy jox moom nekkul candidat, mu joxoñ keneen. Loolu noonu sénégalais yi Ousmane dik. Sénégalais yi xam nañ ne Ousmane du leen wor. Loolu xam nañ ko.
D'accord.
Suñ ko doxalul foofa nag, maanaam buñ ko doxalut fa laay yem, teg fa sama baaraam.
D'accord.
Parce que am na loo xam ne kenn du ko gi, damay bàyyi ba le 8 weesu.
Ba le 8 weesu.
À partir de lundi. Soo ma waatee ma wax la.
Après le
fi ma tegoon buñ ko doxalut.
D'accord.
Maanaam fi ma teg baatu buñ ko doxalut gi.
Nga yeggal.
Waaw.
D'accord. Jaajëf Saa.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Jaajëfal la bu baax a baax. Merci beaucoup à Saa Wolof. Kon comme ni ngeen ko gisee, à chaque fois kon ñuy daal di xëy na multiplier li nga xam te ne moom moo di ñi lee di réaction yi. Ñu toog ak beneen patriote. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi
bàyyi la nga présenté wu, xëy na message bi ak surtout la nga xam te moom nga fi gis ci waajtaay li jamono ji par rapport ak journée bi ñu daal di dëgmal. Maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax. C'est honorable Kéba Ndiaye, nekk le coordonnateur au niveau de la section communale bu PASTEF Pikine Nord. Voilà.
Tey bés bi ni ngeen koy waajalee en tant que responsable avant ou bien après être li nga xam ne moo di ay militants d'abord, ngeen nekk responsable ci biir parti bi, ngeen woote bés bi ni toll, seen leader jiitu ci, ngeen gis engouement bi nga xam ne moo ci am te yeggagu leen ci bés bi. Loolu, qu'est-ce que ça vous fait?
C'est venu à son heure parce que tey Yàlla dafa def le président Ousmane Sonko, comme j'ai souvent l'habitude de le dire, nekkul un homme politique simple comme pour certains. Mais dafa am benn fait boo xamante ne nii dafa nekk ci moom, muy lépp loo xamante ne nii woote na ko. Tey li ci gën a doy waar, waxuma la sax woote bi, mais ça fait maintenant bientôt une semaine, on a senti que fii nga xam ne mooy parking Léopold Sédar Senghor, économiquement dafa nekk aujourd'hui zone boo xamante ne nii ça bouge beaucoup, parce que lépp lu fi nit di jaay tey nekk na loo xamante ne nii Yàlla suñu borom day def day barke. Donc yooyu yëpp dafa nekk ay choses yoo xamante ne nii ça montre tout simplement la dimension de la personne, la dimension de l'homme politique. Donc tey bu ñu amee cette opportunité là mu woo ñu encore une fois ci benn terra meeting, ci encore une fois li ma koy waxee rek, nekk nag action boo xamante ne nii wala événement boo xam ne c'est venu à son heure, parce que ñun militants yi tey daf ñoo tàmmal di communiquer ak ñun. Donc bu ñu toogee un certain moment gisuñu ko, dégguñu ko, dafay am benn inquiétude boo xamante ne nii dafay commencer di ko yeewaat ci ñun. Alors c'était en ce moment-là qu'il a véritablement choisi pour encore une fois convier le peuple sénégalais, mais particulièrement la jeunesse bi nga xamante ne nii tey xam nañu ne mooy fer de lance bu Ousmane Sonko. Donc encore une fois li ñuy wax rek, le 8 dafa war a nekk benn tournant bu décisif ci li nga xam ne mooy histoire politique bu Sénégal, parce que nag tey doomu aadama la boo xamante ne nii lépp luy cër dafa mës a fàtte jëmmam ngir dénk ko ay doomu aadama. Mais nag tey lépp loo xamante ne nii également cër la, li gën a neex mooy au-delà de Yàlla suñu borom daf ko jaarale ci askanu Sénégal, cofeel bi ak mbëggeel gi ñu jël delloowaat ko ko moom mi nga xamante ne nii mooy le président Ousmane Sonko. Ba tax na lépp loo xamante ne nii bëgg na ko wala mu woote ko du ci wéet, parce que ñiy ànd ak moom ñoo ëpp dolo, ñoo ëpp solo homme politique, ñoo ëpp solo par exemple yenn institutions yi nga mën a diriger, que ça soit les ministères ou bien les directions. Parce que moom mi nga xamante ne ni mooy woote tey, c'est le peuple sénégalais qui a porté son choix sur sa personne. C'est le peuple sénégalais qui a porté, qui a aimé et qui a protégé le président Ousmane Sonko ba tax tey mu yegsi fii mu yegsi. Bu ñu tollee ci benn moment boo xamante ne nag gis nañu ne tey certains acteurs politiques ñu ngi bëgg a mel ni kuy apostropher le président Ousmane Sonko. Loolu li may wax souvent rek, loolu weesuwul ñàkk jom, parce que nit koo xamante ne nii tey fépp foo toog wala teraanga boo gis wala nga daj ko, ginnaaw Yàlla moom nga war a sant gërëm ko. Boo bëggee toogaat tey ne da nga koy xarab, wala tey nga mën a def un discours pendant 3 minutes, 4 minutes, jusqu'à 5 minutes, mën a wax ba daaneel te tuddoo le président Ousmane Sonko aujourd'hui, ñàkk jom mënul weesu loolu noonu.
Loolu ci alliés yi ngay wax.
Mais ak képp koo xamante ne nii, même tey quelqu'un boo xamante ne nii sax mu ngi réclamer wala jàpp ne Pastef la bokk, nga war a mën a toog ci askanu Sénégal jàkkaarloo ak ñoom waxtaan ba pare te mënoo sant, mënoo gërëm le président Ousmane Sonko, jàpp naa ne ñàkk jom weesuwul loolu ngay def. Et attention, am na ci loo xamante ne ni nag ñun xamee nañ ko suñu président parti, te loolu noonu incha Allahu rabbi gëm nañu ne am na ci loo xamante ne ni dafay baax samedi buñ ci yegsee non mais ñu delloowaat kenn ku ci nekk ci place am, ñu xam ne Ousmane Sonko du moroom, du naatablo te du moroomu kenn.
Loolu yéen a ko fas yéene def wala dangeen koy xaar venant de votre leader?
Non seulement dinañ ko xaar venant de lui, parce que xam nañu ne moom également am na fulla bu toll ni du bàyyi weer ci benn fan, surtout nag des gens yoo xamante ne ni on peut les considérer comme des moins que rien, des kuluna comme on les appelle souvent, bëgg a toog tey. Jàpp nañu ne am nañu teraanga boo xamante ne ni Ousmane Sonko lañ ko waroon santé, mais wëlbati ko war a mën a tenir un discours sans toucher le nom de Ousmane Sonko. Loolu yaakaar naa ne c'est le moment encore une fois le samedi de montrer à ces gens là lépp loo xamante ne nii gëm ngeen nga am ngeen ko tey ci biir réew muy teraanga, war ngeen ko santé le président Ousmane Sonko, parce que ba mu méttee il était le seul homme politique boo xamante ne nii moo def face à l'ancien régime, mu jaral ko ñu tëj ko ci kaso, barricade ko pendant 55 jours. Njabootam même bu demee marché sax, c'est parce que ay nit ñoo dem dimbali leen pour njabootam mën a dund. Kooku tey mënuñu permettre nit ku dund biir Sénégal di ko fontoo. Ñun nag lépp loo xamante ne nii moom moo ñu war en tant que ay militants engagés depuis les années bi nga xamante ne nii taxawal nañu Pastef ba tey, mënuñu admettre wala ñuy accepter benn doomu aadama boo xamante ne nii tey sa yéene mooy bëgg a këlle Ousmane Sonko, parce que du morom. Ousmane Sonko war li ñu war suñu diggante ak moom mooy respect bu mat sëkk, considération bu mat sëkk, parce que ku fal ay maire, fal ay député, fal le président de la République, kooku tey yaakaar naa ni amul lenn lu la warloo ak moom lu dul considération bu mag a mag a mag a mag. Bu ñu gisee nag encore une fois, parce que ce que je suis en train de dire, c'est un cri de cœur. Et nous l'avons constaté depuis ces 3, 4 derniers jours là. Ay nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara bëgg ko fonto. Wallahi azim, fii la ñuy taxawaat di ko wax, lépp lu mu jaraloon ancien régime bi pour éliminer Ousmane Sonko, tey la ñu gën a déterminé wu pour jàkkaarloo ak doomu aadama yi nga xam ne dañoo bëgg a fonto Ousmane Sonko, parce que duñ ko nangul kenn.
D'accord, merci, merci beaucoup. Jaajëfal bu baax. Xëy na le message bi nga xam te ne foofu ngay daanale.
Waaw, li may terminer rek, c'est encore une fois appeler à la mobilisation, commençant par le département de Pikine bi nga xam ne fa laa jógee, particulièrement la commune de Pikine Nord bi nga xam ne Yàlla def na je suis le coordonnateur. On appelle tout le monde parce que ça, non seulement c'est une fête, mais comme j'ai souvent l'habitude de le dire, ça va marquer un tournant décisif ci li nga xamante ne mooy histoire politique bu Sénégal. Parce que nag c'est quelqu'un boo xamante ne ni à chaque fois bu woowee le peuple sénégalais waxtaan ak ñoom, xam nañu ne c'est un message qu'il est en train de transférer. Li ñu ciy wax nag mooy bu fi kenn ñëw ci say photo bopp, bu fi kenn indi beneen couleur bu dul le drapeau national, bu fi kenn indi beneen appartenance politique bu weesu le PASTEF. Donc loolu également ñun nous insistons sur cela. Amul nga nekk responsable, amul nga nekk DG, amul nga nekk leader. Le seul leader que nous aurons aujourd'hui d'ici samedi inchallah, et ça restera éternellement le président Ousmane Sonko. Kon moom nañu mettre ses effigies dans les t-shirts, dans les Lacoste, dans les drapeaux, pour que ñu xam ne moom moo mérité ñu sargal ko, moom moo mérité ñu jaajëfal ko.
Merci Jaajëf, merci, merci beaucoup.
beaucoup.
Jaajëfal la bu baax a baax. Merci également à tous les internautes yi nga xam te ne ñoom ñoo ñuy daal di gunge ba léegi ci li nga xam te ne moom moo di ci jotaay bi ñuy daal di àndandoo ak yéen ba léegi. Comme ni mu leen ko waxee, dañuy wëy di jël li nga xam ne ay réaction, waaye itam dina am ñeneen ñoo xam te ne ci kanam tuuti ay surprise la fas yéene daal di doon, ñu dencal leen ko ba ci kanam incha allah. Dinañ si daal di ñëw ak yéen, muy ñoo xam te ne xëy na di ngeen leen ràññee bu baax a baax, waaye itam ak ay message yoo xam te ne yu important la. Sëñ bi, ziar nañ la bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay dal.
Bàyyi la nga nuyoo suñu mbokk internet yi.
D'abord ñu ngi leen di fay nuyu bu baax, di nuyu seen internet yëpp, di rafetlu d'abord seen liggéey bi, di rafetlu teewaay bi fii, di ñaan Yàlla rek suñu borom mu may ñu yeggale ko ci jàmm, ndax lu waay def rek dafa fekk nga tal ko te.
Ousmane Sonko bu wootee ni mu tolloo rek noonu la ko nit ñi di wuyusee quoi.
D'accord.
Ndax boo xoolee dafa fekkoon Sénégal fu méttee méttee méttee, ñi mel ni man ak ñi mel ni man. À cause Ousmane Sonko moo tax ñuy waxtaanee politique. Moo tax ñi mën di teew ci ndaje yu mel nii, ndax ñun politique mosul nekk sunu vocation, mosul nekk sunu ambition. Waaye moom moo ñu yee ñun ba xam ne ab citoyen dafa war a défendre dëkkam. Loolu Ousmane Sonko moo ko tabax si ñun. Kon li gars yi da wax ne si moom la ñuy commencé, mënuñoo wax ne si moom la ñuy yem, ndax ëllëg mën na jeexal bàyyi ñoo koo xamante ni sax lim doon def moom kii kim ñuy bàyyil dana def pilisam. Moo tax dañuy wax ne si moom la ñu commencé, moo ñu xamal lan la citoyen war a taxawu dëkkam. Kon Ousmane Sonko am na mérite si Sénégal. Niñ koy traité si Sénégal, gëm naa ne mérito loolu. Gëm naa ne mérito loolu, ndax dafa guddil Sénégal, bëccëgal ko, ndax dafa liggéeyal Sénégal 15 ans pour service sénégalais. Ñu dégg ci ay témoignages yu daw yaram yoo xamante ni su nekkoon ne ku ñuy corrompre la, konoon ba léegi corrompre nañ ko, ndax 15 ans la liggéey, mu opposé wu 10 ans, muy ñaata, 25 ans.
25 ans.
Ba léegi amul kenn koo xam ne teg nga lu concret ci table bi lu ko mën a taxal. Wax dëgg Yàlla, kooku am na mérite, Sénégal amel nañ ko mérite. Gëm naa ne ni mu nekkee sénégalais, su ko nekkoon ci réewu tubaab bi, héros lañ koy def. Mérite traitement bi ñu koy traité nii, nga xam ne golo gu jóg boo mënee saaga Sonko rek siw, mu ngi gën a gaawee si nga saaga Ousmane Sonko. Yenn médias yi si la ñuy gën a am, si ngay gën a gaaw a am accès si médias yi.
D'accord.
Te Ousmane Sonko mérité wul ñu koy traité yenn traitement yi, ndax gor la, garmi la, patriote pur la, ndax li muy wootee ci militant bi da ko wuyoo moom.
D'accord.
Ndax bi service dëkkam jotee dafa taxawu dëkkam.